Kon nag rey nañ gëléem ak yonentu Yàlla Saalihu ga. Yonentu Yàlla Saalihu ne leen 3 fan rek moo leen fi dese. Àllarba lañ ko rey, alxames lañ dundaat, àjjuma, samedi ñi dee. Moo tax bis bu njëkk ba di samedi seen xarxaram yëpp dafa soxon, bu ñaareel ba seen xarxaram ya dafa xonq, bu ñetteel ba di samedi seen xarxaram ya dafa ñuul kóog. Ki ko rey doomu njaalo la, te moom la ñuy tuddee Xudar. Yonent bi waxoon na Ali ibn Abi Talib: ndax xam nga ñu njëkk ñi ko ci gën a texe at yi? Mu ne ko déeréet. Mu ne ko ñu mujj ñi nag? Mu ne ko déeréet, Yàlla ak yonentoom ñoo ko xam. Mu ne ko ñu njëkk ñëpp ki ci gën a texe at yi mooy Xudar mi reyoon gëléem ak yonentu Yàlla Saalihu gi. Alquran nee na idim baasa ashqaaha, idim baasa ba nangoo buur mu taawaa la ashqaaha, ki gën a texe at yi ca giiram ga. Mu ne ko nag ñu mujj ñi ki ci gën a texe at yi mooy kiy jël jaasi dóor ko ci sa kaang mii ba sa deret ji sotteeku, sa yuur gi tasaaroo. Kooka nag bañ ko seetee mooy Abdurahmaan ibnu Maljam, moo ko jam mu doxee ci génn àdduna. Waaye lii lépp yonentu waxoon nag ko te fekk ñëwagutoon. Kenn du yonentu Yàlla Muhammad. Bañ reyee gëléem ga nag, moom la Alquran ne fa aqaru, loj nañ anaaqata gëléem ga. Su ko defee waxataw jéggi nañ dayo an rabbi wali seen mbirum borom. Wa qaalu, ñu ne yaa Saalihu, hee yow Saalihu, itinaa, dikkee ñu min bi maa taidunaa, ci la nga xam ne yaa ñu koy dëxal ci mbugal, in kunta, ndem nekk nga minal mursalin, bokk ci ñu yónni ña. Fa sa saasa rek aqasathum, la leen jot arajifatu, yëngatug suuf. Ba suuf sa yëngatoo, Jibril xaacu, ñoom ñëpp ñu dee. Fa asbahu, xëy nañ fii daarihim, seen kër ya, jaasimiina, di way boof de. Fa tawallaa, dëddu na moom Saalihu, anhum, walis leen. Wa qaala, mu ne yaa qawmi, yéen sama nit ñi, laqad ablaxtukum, sa dëgg-dëgg jotal naa leen risalata rabbi, leetaru sama borom, wa nasaxtu, laahi biir naa, lakum, ñeel leen, walakin li fi nekk laa tuhibuuna, yéen bëggu leen naasihiina, way laahi biir ña de. Laahi biir leen naa leen ba sonn, waaye ku leen di laahi biir bëggu leen ko. Nit ñu bëggu dëgg ngeen, torox ngeen nag. Dee nañ ñoom ñëpp dem safara ci bisab samedi. Xàllarba lañ rey gëléem ga. Yàlla muñal leen alxames ànd ak seen xarxaram yu zone ya. Ñu des ca ba àjjuma seen xarxaram ya xonq cor, samedi seen xarxaram ya ñuul kokk. Su ko defee nag ndeysaanam nag ñi waaj jëm ci alkande. Ñi xëy bisab dimaas, ndeysaanam nag kenn desatu fa, dara desatu fa. Ñi defal leen comme la ñuy defal niiw ya, waajal leen ci dimaas ja ci waxtu yor-yor, ñi sàng leen. Waaye du ko defee tamit ñi gëttal leen ak na ñuy defalam néew rek, sànni seen bopp tabaarakallaahu ca suuf ba nga xam ne tag na yor-yor ga nag, xaacug Jibril dikkal leen. Maa bëgg a wax ne ñoom ñii ñëpp la ñu defal néew ñoo ko defal seen bopp, ñoo sang seen bopp, sàng seen bopp, defal parfum seen bopp, dajee nag ba yor yor bay ñëwal rek, naaj wa tàng rek, xaacug Jibril ñëwal leen ñoom ñëpp, maanaam ñu mujj xal ko. Léegi nag doomi gëléem ga daw, doj wa yaayam génnee woon hubbeeku mu dugg ca doj wa tëjuwaat. Ñu ne nag gëléem, doomi gëléem googa buñ demee ba bis penc di bëgg a taxaw mooy génn nag daw, ñi xamal nit ñi ne tëj nañ buntab tuub. Ki ko rey mooy Xudar, mooy ki gën a texe xadi ci ñun ñu njëkk ña. Ki ci tegu mooy nitu yonantu Yàlla Luut yi. Luut dañ koo yónni ci juróomi dëkk, Sadum ca la bokk. Moom nag doomi mbokkam yonantu Yàlla Ibrahima la, waxoon naa la ko. Moom nag gëm lool yonantu Yàlla Ibrahima ba Alquran sax ba muy tuddal Ibrahima ñu ko gëm Luut rek la tudd, amana lahu Luutun. Baayam nag di mbokkam Ibrahima gëmutoon.
Saxaar sa doon góor jigéen ñey taal moo ko gand ci la deexee. Ndax moom tamit Yàlla fa ko na toogoon aw nitam di ay góor jigéen. Ñoo fi njëkk a indi ñaawteef googu ci kaw suuf. Bi àdduna sosoo ci Aadama ba Yàlla di yónni yonent Yàlla Lóot, góor jigéen mosta xam, kenn mësu koo xam. Waaye ñu ngi xamee góor jigéen ca niti yonentu Yàlla Luut ya. Su ko defee nag, Yàlla hebal Jibril, mu def délégation ànd ak ay malaaka jaar ci yonentu Yàlla Ibrahima, jox ko xibaar ne ko sa borom nee na dina la may doom. Soxna sa yéem loolu, ne ko ah, jigéen goo xam ne nii màgget na ak jëkkër ju màgget, fu say doom di mën a soqee ko? Mu ne ko dara, sama borom dogal na ko ba pare, faw nga am doom. Nam ko ko waxee woon na la noona amee. Mu ne ko nag ca niti Luut ya lañ jëm. Ibrahima def na intervention ba sonn, ba Yàlla ne ko yaa Ibrahimu a'rid an haadha, dëddul wala lii walis lii, sa mbir sa dogal borom bi di ñëw na, mënoo ca dara. Am na ñaan bu dajee ay niir dara mënu koo téye, waxoon naa la ko. Kon nag yonent Yàlla Luut a ñëw. Moo tax sama borom ma ngay wax mu ne wal wa fàttalikul Luutan Luut id qaala ba waxee li qawmihi ñeel nitam ña. Ba mu waxee ne ataatu na ndax yéen da ngeen di dikkal alfaahisata ak ñaawteef, te mooy dikkee góor ca gannaawam di sëy ak moom. Ñaawteef goo xam ne maa sabaqakum jiitu wut leen bihaa ca ñaawteef ga min ahadin ci kenn min al aalamiina ci mbindeef yi, nit ak jinne kenn mësu ko def. A innakum naka yéen la taatuna da ngeen dikkal rijaala góor ñi shahwatan ci bànneex min dun nisaay walis jigéen ñi, da ngeen di wutee bànneex ci góor ñi bàyyi fi jigéen ñi. Ban li fi nekk antum yéen xawmu nit ngeen musrifuuna ñu jéggi dayo ci li leen dagan jëm ci li leen xaraam. Musrifuuna ñoo xam ne dañoo jéggi li leen dagan jëm ci li leen xaraam. Wa maa kaana nekkut jawaaba qawmi di tontal nitam ña, mooy xabari kaana ja, illaa an qaaloo du dul ñuy wax mooy lisim ja, ne axrijoohum génnee leen leen min qaryatikum seen dëkk bi, innahum naka ñoom unaasun aw nit lañ yatataharuna yoo xam ne dañuy laabal dikkee góor ci gannaawam. Fa anjaynaahu musal nañu yonent Yàlla Luut wa ahlahu ak ñoñam ña illa imraatahu lu dul soxnaam sa, moom de minal gaabirina bokk na ca ña des ca mbugal ma. Wa amtarnaa taw nañ alayhim seen kaw mataran tawab doj, bu ko defee xala mu xalak leen. Fanzur xoolal kayfa kaan naka la nekkee aqibatul mujrimina mujj ak kàccoor ya de. Yonent Yàlla Luuta ngoog ndeysaanam mbokkam yonent Yàlla doomi Haaraan la. Haaraan ak Ibrahima ñoo bokk benn baay. Ibrahima nag Yàlla yónni ko, su ko defee mu dem Palestine. Luut moo àndoon ak moom wàcc fu ñu tuddee Ordon ca dëkk ca Saam. Yàlla yónni ko ca ñoom Sadum ya. Soofa nag nekk ay góor jigéen. Yàlla xalak na leen, ñoo ko fi njëkk a def. Moo tax góor jigéen lu bon la. Léegi nag réew yu bari ci Europe ñu ngi légaliser sëyëb góor ak góor, ne nit ki moom moom boppam, ku ko neex sañ naa ànd ak moom ca na ko neexee. Waaye loolu lépp ak alkande rek la. Moom la leen moom lay dikkee xeet wi. Moo tax góor jigéen fa nëbbu woon phénomène bi ba ci jamonoy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam wi, ci la góor jigéen door a feeñati. Yal na Yàlla jeexal góor jigéen ñi ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tuddee na leen ne musrifuna, tuddee na leen tamit mushrikuuna, tuddee na leen façon tur wu nekk rek. Ñooñu tuddee nañ leen ko. Li ci tegu nag mooy yonentu Yàlla Suaybu. Yàlla yónni woon ko ci Madiyana. Madiyan dëkk la. Suaybu ku bar ku réewoon pouvoir la. Moo tax bi Muusa dawee ca Firawna ñëw ci moom, mu ne ko najawta minal qawmi zaalimiina. Firawna ak li muy am doole, dooleem ji suut fii. Su ko defee nag moom ñu ko yónni woon ay commerçant lañ. Foo jàng ci Alxuraan asaabu laykati mooy ña dëkk ca gott ba, ñooñu lañ ca namm. Madiyan ci doom la ki doom yonentu Yàlla Ibrahima yi, moo sañcoon dëkk ba, ñu tuddee ko tamit dëkk ba. Kon Suaybu ngoog seen mbokk la.
Ndax moom doomi Mikaayil la, ibnu Yasjur ibnu Madiyan ibnu Ibrahima Xalil. Suaybu seen mbokk la ci askan, bokkul moom ci yonentu banni Israayila yi, waxoon naa la ko. Moo tax mu ne wa yónni nañ ilaa Madyana, jëm ci ñooñ Madyana, axaahum, seen mbokk ma, Suayban, Suaybu. Badal la wala xat fu tafsir. Qaala, mu ne yaa qawmi, yéen sama nit ñi, ubudoo, na ngeen wéetal laaha Yàlla, maa lakum, ñeelu min ilaahin, jenn yàlla, xayruhu, judut moom. Xad jaatkum, sa dëgg-dëgg dikkal na leen, bayyinatun, mu'jiza, min rabbikum, gu bàyyi ko seen borom, gu may dëggal. Fa awfoo, na ngeen matal, alkayla, ak natt, wa miisaana, ak màndaxa, wala tabxasu, bu leen wàññil naasa, nit ñi, asyaahum, seen yëf ya, wala tufsidoo, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf, ci kéeféer rek mooy Yàlla, ba'da islaahiha, gannaaw xéwénal ak suuf ca yonantu ya, ya fa Yàlla yónni. Zaalikum, loolu ñu tuddal leen, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, ngeen nekk moom di way gëm de. Wala taqudu, ñaareel ba mooy bu leen jékki, bi kulli siraatin, ci bépp yoon, tuu'aduuna, boo xam ne def na, maanaam dëxal leen ko, maanaam ngeen tuu'aduuna, boo xam ne yéen a ngi tëkku nit ña, def na tëkku leen ci nit ña, ngeen ragalloo nit ña, di jàpp seen yére ya. Wa tasudduuna, ngeen di dëdduloo nit ña, an sabilillaahi, walis diine Yàlla ji, ngeen di dëdduloo ku ngeen dëdduloo, man amana, koo xam ne gëm na, bihi, ci Yàlla, wa tabxuunaha, ngeen sàkku woowale yoon, iwajan, muy yoon wuñ jengal. Waskuru, na ngeen fàttaliku, iz kuntum, ba ngeen nekk xaliilan, di ñu néew, fa kassarakum, mu bëri leen moom Yàlla. Wanzur, xool leen, wanzur, xool leen, kayfa kaan, naka la nekk, aqibatul mufsidina, mu jóg way yàq ña, ñoom ñëpp xalu ko nañ. Bu ko defee nag, wa in kaana, bu nekkee, taa'ifatun, kuréel, minkum, ci yéen, amanoo, di gëm, bi la ci la nga xam ne ursiltu, yónneef na ma, bii ci moom, wa taa'ifatun, kuréel nag, lam yu'minoo, ñoom tamit gëmuñ ko. Buñ ko gëmul, fasbiroo, muñ leen rek, xataa yaxkuma, ba xatte laahu Yàlla, baynanaa, suñ diggante, wallaahu Yàlla xayru xaakimina, mooy gën ci way xatte ña. Suhaybu ngoog, Yàlla yónni ko ca waa Madiyana. Seen mbokk la, bokkoon na ci yonent yi doon lakk arab, moom bokk ci waa banu Israila. Ñeenti yonent yi doon lakk arab, yonent Yàlla Suhaybu mii ci la bokk. Moom nag ñu ko yónni woon ay commerçant lañ. Suñuy jënd danañ fexe mu daanu ci peese ak ci natt mu fees. Waaye nag suñuy natt, suñuy jaay, buñ peesee du daanu, buñ nattee tamit du fees. Te nag mës-mësal ci natt dafay xeñ, dafay waral xeñ ak gàncax ak taw. Su ko defee nag, ñooña tamit weddi ko rek, nanguwuñ lam leen andil. Moo tax muy nettali ne, bu fekkee xam na kuréel boo xam ne gëm nañ liñ ma andil, ak ñeneen ñi tamit ñoom weddi nañ ko, Yàlla ne mu ñu leen rek ba àtte bi ñëw. Suhaybu nag, ndeysaanam, nitam ñëw, Yàlla nattu leen ci beekoor, mu métti lool, ànd ak tàng lool, ñu nekk ci ay coono. Benn bis nag mu mel ni lu ngelaw ngelaw lu sedd, ñëpp génn. Fañ dajee noonu rek, ca buntu, ca kii ba, ca la leen mbugalam Yàlla ma ñëwal. Comme nañu dogoo woon niti yonent Yàlla Saalihu ya pour génnee Saalihu ca dëkk ba, ñoom te ba leen mbugal dañoo génn dëkk ba ñoom ñëpp. Yàlla xalak leen foofa, ñoom ñëpp ñu mujj xal ko. Yii yëpp ay xisa la yoo xam ne lu ci ëpp, tabaarakallaahu tamit jàlloon nañ. Qaala al mala'u, qaala al mala'u mooy boppu xisib bi. Bu ko defee sama borom di wax nag la mbooloo ma wax, te mooy mbooloo xam bi fi yonent Yàlla Suhaybu ya lañ wax, bi Suhaybu waxee wax ji lañ wax. Ñu ne moo tax mu ne qaala wax na almalau mbooloo ma, allazina ña nga xam ne istakbaru rëy la woon nañ min qawmihi ca nitam ña walis gëm. Ñu ne la nuxrijannaka walaay dañu génne la yaa Suhaybu yow Suhaybu, wallazina ña nga xam ne amanoo gëm nañ maaka ànd ak yow min qaryatinaa suñ dëkk bi, aw la ta'udunna ba ta nga delloo fi millatinaa suñ yoon wi. Dëgg foog nga def ko de. Qaala Suhaybu ne ah ndax danañu dellu ci seen yoon yi wala kunnaa doonte nekk nañ ñun kaarihiina di way sib dellu ga. Lu wér te wóor daal qad iftaraynaa kon de buñ delloo seen wutal nañ àlallaahi war Yàlla kasiban ay nar in udnaa buñ dal fi seen yoon wa.
Day wax ne qad iftarawnaa, duutal nañ Allah war Yàlla kasiban fen kañ in udnaa buñ delloo fi na ko seen yoon wa baada is najjaanaa gannaaw ba nga xam musal nañu laaw Yàlla minhaa ca seen yoon wu bon wa. Wa maa kaana yellut lanaa ñeexal ñu an nauda ñuy dellu fiihaa ca yoon wu bon woowa. Illaa an yashaa Allaahu lu mu soob Yàlla. Rabbunaa moom mooy suñ borom, ndax moom wasi'a xëpp na rabbunaa suñ borom kulla shay'in lépp ci lëf xelman ci xam. Alallaahi ci Yàlla dong tawakkal naa la ñuy sukkandiku. Rabbunaa yow suñ borom, iftax Yàlla nga xatte baynanaa suñ diggante wa bayna qawminaa ak diggante suñ nit ñi bil xaq ci xatteeg dëgg. Dégg nga de, wa anta yow xayrul faatihina yaay gën ci way xatte ña. Wa qaala wax almalawu mbooloo ma la fi nga xam ne kafaroo weddi nañ min qawmi ci yonent Suaybu ya ñuy waxante ne la in ittabaatum suñ wallaahi su ngeen toppee Suayban Suaybu innakum kon naka yéen idan booba la xaasiruuna way perte ngeen. Lii nag bañ ko waxee dogu ca fa aqasathum jot na leen arrajfatu rëngërëngeeg suuf fa asbahu xëy nañ jaasimiina mbir mu ñuy way boof fi diyaarihim seen kër ya. Allazina ñi nga xam ne kazzaboo weddi nañ Suayban Suaybu ka an lam yaxnaw dafa mel ni saxuñu woon fiihaa ca seen kër ya. Allazina ñi nga xam ne laa wax kazzaboo fenloon nañ Suayban Suaybu kaanoo nekk nañ hum ñoom xaasiriin di way perte de. Da koo gën a kiital ngir wane ne weddi nit ku baax dafay toroxal nit. Fa tawalaa dëdd nañ xanu walis ko. Wa qaala mu ne yaa qawmi, fa tawalaa dëdd na xanu walis leen moom Suaybu. Wa qaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, laqad ablagtukum jotalal naa leen risaalaati rabbi lettre sama borom bi wa nasaxtu laaye biir naa lakum ñeexal leen waaye gëmu leen. Fa kayfa aasee naka laay jàqee alal qawmi waral nit kaafiriin ñi di way weddi. Wa maa arsalnaa musuñu yónni min qaryatin ci ñooñ dëkk min nabiyin ci yonantu illaa axasnaa loolu ba mbugal nañ ahlahaa ñooñ dëkk ba mbugal nañ leen bil ba'saa'i ci tarak ñàkk wa daraa'i ak ci tarak feebar la'allahum mbastale ñoom yadarra'uuna ñu mën a toroxlu ñu toroxlu. Summa badalnaa topp wattee nañ mooy jox nañ leen makaana sayyi'ati palaasam mbugal booba ñu jox leen ko xasanata palaasab muy palaasab xéewal ñu wattee leen palaasab mbugal ba palaasab xéewal te mooy fi feebar nefoon ñu def ko jàmm, fu ñàkk nefoon ñu def ko xoomal. Xataa afaw bañ bëri, bañ bëree nag waqaaloo ñi wax di weddi xéewal ak Yàlla ne qad massa jotoon na abaana suñ bàyyi ak daraawu ak lorug ñàkk wa sarraawu maanaam ak xéewal. Àdduna moo demee nii rek, léeg-léeg mu neex léeg-léeg mu naqari. Nam xamee woon ci suñ bàyyi rek la xamee ci ñun, waaye lii kat weddi gi ñu weddi yonentu yi taxut mu daj ñu. Yàlla ne fa axasnaahum jot nañ leen ci mbugal baxtatan ci mbetteel moom fekk mbir moom ñoom laa yash'uruuna xamuñ loolu de. Wala wana la quraa doonte ñooñ dëkk amanoo gëmoon nañ yonantu yi, gëmoon nañ Yàlla ak yonantu yi, wattaqaw ñu teet kéeféer, la fatahnaa comme danañu hubbi la alayhim ci ñoom barakaatin ay barke mina samaa yu bàyyi ko ci asamaan te mooy taw wala ardeeg suuf te mooy gàncax. Walakin li fi nekk kazzabu fenloo nañ suñu yonantu ya fa axasnaahum mbugal nañ leen bimaa kaanu ci sabab loo xam nekkoon nañ yaksibuuna di ko weddi de, di ko fàggu de. Afa amina ndax dafa wóolu ahlu quraa ñooñ dëkk ñi ñu weddi an yaatiyahum ba dikkal leen ba'sunaa suñ mbugal bayaatan ci waxtu guddi fekk waxu mbir moomu ñoom naayimuna way sàggan lañ. Awa amina ndax dafa wóolu ahlul quraa ñooñ dëkk an yaatiyahum ba dikkal leen ba'sunaa suñ mbugal duhan ci waxtu maanaam bëccëg fekk waxu mbir moomu ñoom yal'abuuna ña ngay fo. Afa aminu ndax dañoo wóolu makkarallaahi njayam Yàlla te falaa ya'manu du wóolu makkarallaahi njayam Yàlla ilal qawmi ndere nit ña xaasiru ña di way perte. Awalam yahdi ndax dafa birut lazina ñeel ñi nga xam ne yarisuuna danañu donn al arda suuf ci dëkkee ko min ba'di ahliha gannaaw xalak ak ñooñam ña dañoo wóolu an naka moom law na saaw bu ñu sooboon asabnaahum ñu jotale leen ci mbugal bi zunuubihim sababu seeni bàkkaar bu ñu neexoon ñu def ko de. Wa ñun Yàlla natba'u danañu kaste alaa quluubihim seen xol ya fahum ñoom laa yasma'uun duñ dégg waaraate dégg ak seetantal. Tilkal quraa ñooñ dëkk yooya naqussu dañ nettali alayka ci yonentu Yàlla Muhammad min anbaa'ihaa ci solo yi ñooñ dëkk ba. Wala qad jaa'athum wallaahi dikkaloo na leen rusuluhum seen yonentu ya bil bayyinaati ci layu leer naññi fa maa kaanoo nekkuñu woon li yuminu di waaj a gëm min qablu ci njëkk. Kazaalika naka noonu man Yàlla ma kaste seen xol ya yatba'u lay kaste laahu Yàlla alaa quluubil kaafiriina ci xolu way weddi ña. Wa maa wajadnaa fekkuñu li aksarihim la gën a bëri ci nit ña min ahdin ci kóllëre ñu koy matal bañ gannaaw bañ ko jàppee. Waaye nag wa in wajadnaa daal danañu fekk maanaam wa in ndax dañ leen fekk aksarahum la gën a bëri ci ñoom la faasiqiina ñu nekk dañu gën topp de ci kàccoor. Kon aayaat yooyu yëpp Yàlla di ci mbëmbëstal ne weddi nit ku baax moo gën a gaaw ci toroxal nit. Yonentu Yàlla Suhaybu nit ku baax la woon. Bañ ne dañ koy génne dëkk bi rek dogu ca.
Ñoom ñooñu Yàlla mujj na leen génnee leen dëkk bi. Ñi xal ko ñoom ñëpp ba mel ni mosuñoo sax ca dëkk ba, ndax ñoom ñëpp génn nañ ba ca biti dëkk ba di seen seen kër ya. Foofa la leen mbugalam Yàlla ma fekk, muy yëngatug suuf gu ànd ak xaacug Jibril. Ñoom ñëpp maanaam ñi dee. Fekk li sababoon seen génn ga nag mooy ne maanaam Yàlla dafa xebaloon ci ñoom tàngoor wu tar. Seen ndox ya mujj di bax, jërul tàngal ndox maa ngay bax. Tàngoor wa nag di lakk, di leen di lakk, fekk nga seen biir néeg ya. Su nekkee ci biti seen néeg yi tamit tàngoor di leen lakk. Néeg daal mënta dàkku tàngoor wa, biir ak biti yëpp dara mënu koo dakk. Ñu sax ci lii ñetti fan yoo xam ne lekkuñ naanuñ, xamuñu benn noflaay, mënuñoo nelaw. Gannaaw ñetti fan ya nag, Yàlla gaaral leen aw niir mu hupp ngelaw loo xam ne lu sedd la. Ñi xootante ñoom ñëpp ca niir wa. Ba ñu dajee góor ak jigéen kenn tardewut, ak mag ak ndaw, màgget yaak ñëpp ñëw nag. Foofa rek la Jibril taal niir wa ànd ak yëng ak suuf, ñoom ñëpp ñu dee ca biti dëkk ba. Moo tax Alquran ne kaan lam yaxnaw fiha, mu mel ni mosuñoo nekk ca dëkk ba. Loolu nag Yàlla dafa leen koo fayee, ndax dañoo dogu woon ngir génnee yonentu Yàlla Suhaybu ca dëkk ba. Su ko defee ak ña ko toppoon, moo tax tamit ñoom tamit Yàlla génnee na leen dëkk ba ba pare door leen a mbugal. Kon loolu lay tekkile. Kon tamit gis nga ko, afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Mooy ndax ñoom dañoo wóolu ñoom dëkk ba ne suñ mbugal mënul leen a ñëwal guddi fekk ña ngay nelaw, mbaa mu ñëwal leen bëccëg fekk ña ngay fo. Waaye njeyam Yàlla daal ku perte dong moo koy wóolu. Njay yi nag ñaar la, dafa am lu ñu tuddee amnul qahri, kooku ñuy perte ña ñoo ko moom. Am loo xam ne dañ koy tuddee amnul lutfi, kooka ñu baax ña ñoo ko moom. Bu njëkk bale nga xam ne ñu bon ñaa ko moom, dégg nga ko, dégg nga, ñoom safara lañ jëm, mooy ñoom falaa ya'manu makra llaahi illal qawmul xaasiruun. Bu lutfu bi nag moom la gaa yi moom, allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaayika lahumul amnu wa hum muhtaduuna. Boobu kon lu am solo la, Yàlla nañu Yàlla boole ca xaaj boobu nga xam ne tamit ñoo moom xaaj boobu noonu. Kon ñoom ñëpp mujj nañ xalku. Yàlla lënkaañ na seen xol ya. Tuddul na la ci niti yonentu Yàlla Noox yi alku nañ, niti yonentu Yàlla Huud yi alku nañ, niti yonentu Yàlla Saalihu yi alku nañ, niti yonentu Yàlla Shuayb ak niti Luut ñëpp tudd na leen. Ñii ñëpp ba ñu weddee seen yonentu ya, Yàlla xalak na leen. Gannaaw ñii ñëpp ñi nekk ay kàccoor, ma ngi cay tofal nag summa baasnaa min baadihim Muusa bi ayatina. Yonentu Yàlla Muusa moo ciy tegu ci. Moom tamit Firawna lañ ko yónni woon ak nitam ña. Lu ne woon na leen ko, ñu xëpp ca ñoom tamit alku nañ, Yàlla xalak leen ci baxaru xalsoom, ñi mujj xalku. Te ànd ak loolu yonentu Yàlla Muusa, Yàlla joxoon na ko juróom-ñeenti miracle, wan na leen yépp, waaye taxut maanaam ñi gëm ko. Moom la sama borom di wax ne wala summa baas naa, topp yónni nañ, min baadihim, gannaaw yonentu yi ñu tudd. Yónni nañ Muusa, yonentu Yàlla Muusa, bi ayatina, mu ànd ak suñ juróom-ñeenti kawtéef yi, ilaa Firawna, jëm ca Firawna, wa malawoo, ak mbooloo xam ma mooy nitam ña. Fa zalamoo, weddi nañ, bihaa, ci juróom-ñeenti kawtéef ya. Fansur, xoolal yow yonentu Yàlla Muhammad, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mufsidina, mu jëg way yàq ña, te mooy way yàq suuf ña ci kéeféer. Seen mujj yi mooy Yàlla xalak rek ndek. Wa qaala, wax na Muusa, Muusa ne yaa Firawna, yee yow Firawna, inni naka man rasulun, ndaw laa, min rabbil alamina, bàyyee ko ci Yàllaay mbindeef yi de, ñëw ci yow. Xaqiqun, aji xëy la, xale ci man, allah aqula, ma ñàkk a wax, xalaay waral Yàlla, ilal xaq, ndare dëgg. Yàlla daal dëgg rek laa koy waxal. Xadd jiitukum, sa dëgg-dëgg dikkal naa la, bi bayinatin, Ak layu leer naññi min rabbikum tukkee ko seen borom. Fa arsil, na nga xebal. Loolu mooy laya maa yi ànd ak man ñu jëm Saam, bani Israila. Bani Israila gii nga jëloon di leen jaamloo, bay jël leen libéré leen, ñu ànd ak man ñu dem Saam, mooy seen cosaan. Xaala wax Firawna ne in kunta boo nekkee jiita di indi bi ayatin ci kawteef ci ngay xoote, faati indil bihaa ca moom, in kunta boo nekkee mina saadiqiina bokk ci way dëgg ña. Foofa rek fa alqaa la Musaa sànni xasaawu xetam wa, fa isaa ci mbetteel hiya moom soxbaan muy ñàngoor mu binun bay aji bir, muy jaan ju rëy rek. Wa nasaa mu tàllal yaddahu loxoom, da ko defee génne ko ci wàllu poqataanam. Fa isaa ci mbetteel hiya moom bay daaw muy aji weex, waaye mën nga wax ne bay daaw muy borom ak ceeneer weex tal li naazirina ñeel way gis ña. Xaala wax malaw mbooloo ma min qawmi Firawna ñuy Firaaw ña ne ko inna haasa naka kii di Moussa la saahirun njabarkat la, alimun kay xamaa kon njabar de, njabarkat la goo xam ne moo kawe njabarkat yépp. Yuridu dafa namu an yuxrijakum mu génnee leen min ardikum seen suuf si. Fa maasa taamuruna, ana lan ngeen di diisoo, mooy lu ngeen di xalaat pour mar ma ko wax. Xaaloo moom njabarkat ya ne ko arjihi fomm ko wa aqaawu ak mbokkam ma Haaruna. Bu ko defee ñu jàpp beneen bis wa arsil nga yónnee fil madaayini ci dëkk yi haashiriina ñuy way dajee. Su boobaa yaatu ko dinañu dikkal la bi kulli saahirin ànd ak bépp njabarkat alimin kay xamaa kon njabar de. Léegi nag ñu jàpp bisab tam xaret, ñoom ñëpp ñu dajee. Moo tax wa jaa dikk na asaharatu njabarkat ya, wa jaa dikkal na asaharatu njabarkat ya dikkal nañ Firawna. Firawna ñoom nag ñu muus lañ, xam nañ ne li mbiram àdduna la. Xaaloo ñu ne ko a inna la naa ndax aji nekk la ñeexal ñu la ajran payoor in kunnaa ndéem ñun nax nu ñun laa wax xaalibina way not lañ. Su fekkee ñoo gañe Moussa ndax dana xam loo ñu fayee? Xaala mu ne naam waaw waaw. Wa innakum naka yéen su fekkee yéen a gañe la minal muqarrabina yéen a ngi bokk ci ñun jegel ña de. Su ngeen ma soxlaa rek gis ma, du ngeen ñaan audience, naa leen daggal ay solde yu kawe, lu ngeen soxla ma defal leen ko. Xaaloo ñu ne ko yaa Moussa, hee yow Moussa, léegi nag imma benn an tulqiya nga sànni sa xet wii nga yore, wa imma benn an nakoona ñu nekk ñun nax nu ñun laa wax mulqiina di way sànni. Njëkkeel maa ñu njëkkee. Moussa xam ne leer la xamee, ñoom lëndëm lañ xamee, te leer nag mooy dàq lëndëm. Mu ne yéen ñi xamee lëndëm gi njëkkee leen. Xaala wax na moom Moussa ne alqoo sànni leen li ngeen yore. Su ko defee nag falamma alqaw ba nga xam ne sànni nañ, saxaroo njabar nañ ayuna naasi bëti nit ñi. Kon gis nga njabarkat la muy wane du dëgg, waaye sa bët bi lay wëlbati ba nga gis ne lii la, fekk nag la ngay gis ak mbir ma nam demee duhut benn. Moo tax mu teg sa na wastarhabuhum ragal lool nañ leen, mooy ragal lool nañ nit ña ca lañ leen wan, ndax dañoo sànni seen yañ yore mu mel ni ay jaan yu rëy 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 ne ñëpp tiit, fekk seen bët ya lañ njabar ba mel ni mooy gis jaan, waaye xaqiqatan jaan xamu fa. Wa jaawoo indi nañ bi sihrin ci njabar azimin gu mag, yàlla bu ne azimin ko nga xam seen njabar yi rëy na de. Waa waxee naa ci lañuy wax yu ilaa Moussa jëm ci Moussa ne an eey alqi sànnil xasaaka sa xet wi, fa isaa ci mbettel ba nga ko sànni rek talaqafu ma ngay wan maa yëfiku ne la nga xam ne ñu ngi koy dudde. Fa waqaa tabbi na, fa waqaa sax na alxaqu dëgg ne dang wa batala neen na maakaano lañ nekkoon yaamaloon di ko jëf de. Fa xuliboo noteef na leen hunaalika foofale wan xalaboo wëlbatiku nañ saaxirina di way torox. Su ko defee nag wa ulqiya sànneef na saxaratu njabarkat ya saajidiina mbir mu ñu way sujjóot. Xaaloo ñi wax ne aman naa ñun de gëm nañ bi rabbil aalamiina kay borom mbindeef yi. Booba nag Moussa mu Firawna bàkku ne man maay borom mbindeef yi kay man lañ gëm. Loo ko defee ñu ñoom ñi gën koo leeralal déedéet, rabbi Moussa lañ wax de, borom Moussa nga xam ne mooy borom Moussa, wa Haruna ak borom Haruna, yàlla ji nga xam ne mooy yàllaay Moussa ji ak yàllaay Haruna ji moom lañ gëm. Boo déggee mu ne yàllaay Moussa ji njiital ko te Moussa mooy rakk Haruna mag, Moussa mii mooy cosaan ca nubuwatu ga, ci ñaanam ci la yàlla defee Haruna moom mii muy ab yonantu. Te xaala nag si la wax Firawna, Firawna ne a amantum ndax da ngeen di gëm bii ci Moussa, a amantum ndax da ngeen di dëggal bii ci Moussa qabla an aasana njëkk may digal lakum ñeexal leen. Inna haasa naka lii ngeen def la makarun pexe la makartumuhu pexeel ngeen ka ko fil madinati ci dëkk bi li tuxrijuu ngir ngeen génnee minhaa ca dëkk bi ahlahaa ñoñam ña. Waaye li ma ci wóor te wóor fa sawfa ta'lamuuna xal si ngeen a xam lii ngeen def lam leen di jural. Lam leen di jural mooy law uqatti'anna wallaahi danaa dog aydiyakum seen loxo yi wa arjulakum ak seen tànk yi min xilaafin ci jàllawle tànkam ndeyjoor loxob càmmooy loolu laa koy def de. Summa la usallibannakum topp danaa pàndar leen ajma'iina mbir mu ngeen boole seen. Xaaloo ñu ne ko Innaa naka ñun daal la mu maanaam munqalibuuna way wëlbatiku lañ, mooy ilaa rabbinaa jëm suñu borom. Comme dañuy dee jël si Yàlla, loo ñu mën a teg rek nangu nañ koo tegoo. Waaye ñu ngi lay xamal ne wa maa tanqimu weddi woo minnaa ki ñun illaa an aamannaa, lu dul liñ gëm rek bi ayaati rabbinaa ci kaawteef suñu borom. Loolu tax nga bëgg ñoo mbugal di ñu fakk lamaa jaa naa ba nga xam ne dikkal nañu. Waaye nag li ñuy ñaan ne rabbanaa yow suñu borom afrique yàlla nga tuur alaynaa ki ñun sabran ak muñ wa tawaffanaa yàlla nga faat ñu muslimiina ñu di way dee ci muslimiin ñu di way jébbalu, yàlla nga ñu rey ci lislaam. Wa qaala wax na malaw mbooloo ma min qawmi firawna ki niti Firawna ñu ne ko attasaru fekk nag lii ba nga xamee nag léegi lii ñu wax ko ko beneen xisa la. Kon loolu lépp mbamba mbëstalal la ci yonentu Yàlla Muusa mi Yàlla yónni woon ci Firawna mu bon mile nga xam ne dafa xettoon ay yàlla yu ndaw ñiy jaamu yooya. Moom nag mu ne leen man mii maay seen yàlla ju mag ñi ne wa ana rabbukumul a'la. Yàlla yónni Muusa ci moom gannaaw bi mu bàyyi ko ci Suwaybu doon fa sàmm 10 at, jox ko juróom-ñeenti miracle. Xet wa ca la bokk, bu ko sànnee muy xet, bu ko téyee muy jaan, bu ko téyee muy xet, bu ko sànnee muy jaan, bu ko téyee waatee muy xet. Xet woowa sax ba mu ko sànnee dafa mujj wann seen njabar ya, dàqe leen ñi daw. Lu mat 10,000 nit ak ñaar dee nañ ca bis ba ci rajaj loo. Mu dàq Firawna mu kabine boppam dugg ca paleem ba, jaan ja ŋax te gémmañ ga kaw ga ŋaamu kaw wa moo sut état samba benn ba nekk ca suuf. Mu tiit di yuuxu ne ko yee Moussa téel sa xet wi, téel sa jaan ji. Moussa téye ko. Ci la commencé ba nim génn àdduna bët bu set dana dem toilette 40 yoon te Yàlla jayoon na ko 40 fan yu nekk benn yoon la dem toilette. Waaye keroog tiitaange gel jëlee ba nim dee bët bu set 40 yoon dem toilette, loolu kon ci toilette ba la dëkk rek. Mu wan leen li le taxul ñi gëm ko. Njabarkat ya ñoom dañoo ñëwoon nag wax ak Moussa. Moussa moo wax ak ñoom ne leen waaw, su ma leen gañee ndax da ngeen jébbalul Yàlla? Ñu ne ko waaw waaw. Ñu dem ca Firaaw ne ko ndax suñ ko gañee dang ñu neexal? Mu ne leen waaw waaw. Moussa nag mu gën a leen gañe, moo tax ñoom ñëpp tamit ñi gëm. Mu ne leen da ngeen koy gëm njëkk ma leen di jox ndigal. Yéen kat déggoon naa li ngeen déyanteeg moom bëgg a génnee dëkk bi ñu fi nekk rek, waaye dinaa daggante seen loxo yeeg ci mun suñu ko suñu yoon nekku ci laa dayra innaa ilaa rabbinaa munqalibun. Firawna Yàlla fa ko jayoon, dund na 400 at, yàpp rek la daan dundee te du dem wanag 40 fan. Su ko defee nag gis nga Firawna bi ko Muusaa ñëwalee lam ko njëkk a wax rek, prisonniers yi nga jël not leen laa bëgg nga libéré leen, fa arsil maa'i bani Israil. Fekk moom nag nit yi bani Israil jàppoon def leen jaam, ñuy liggéeyal waa famille bi di waa Xibt, ñoo leen di taxanal, ñoo leen di toggal, ñoo leen di demal tool, seen jigéen ñi sax ñoo leen di taxalal cuuraay, seen lal ya sax ñoo leen di lalal. Ci la nekk ci lile ba gént gi dikkal ko nag, ñi xamal ko ko buqaaba yi ne ko ah ki war a falu sa nguur gi dina juddu si de ci waa ci at yi. Mu joxe ndigal ne ku juddooti di jigéen rey leen. Waaye nag ku bëgg a rey ku Yàlla na ma dundal yaay dee, waaye kenn mënu ca dara. Rey nañ ba sonn, alhamdulillahi rabbil alamin, rey nañ ba sonn, terewul yonent Yàlla Muusa juddu na. Mu jege nag taw terewut ca kaw paleem ba fala juddoo, fala yaroo, soxnaam di ko nàmpal, soxnaam di ko yar, yaayam di ko nàmpal, Firawna di ko fay, te terewut dara. Bañ demaat tamit ba ca ba màgg war a jaamaarloog ñoom moon njabarkat ya, gis nga ko keroog ba ñu defee jaamaarloo tamit yonentu Yàlla Muusaa gañe leen, seen rajo rek booba rek la fa dee, kenn xamut ni mu toll, waxoon naa la ko. Su ko defee tamit nag Muusaa nag téye jaan ja gannaaw bi mu ñaxee jubale Firawna nag paleem ba bëgg koo wann. Léegi nag gañe na leen. La ca des nag mooy yeneen miracle ya. Beneen bi mooy dafa yore poqataanam bi, bu ko dóoree ci gannaawam rek mu weex, bu ko dindee mu melaatal na melantu lu duhut ñaaw min xayri suu la suratu Taaha wax. Su ko defee léegi nag Firawna nag commencé Jaaxle nag toog. Gannaaw bi li paasee, toog na ay fan waxatul dara ngir tiit, digleetul, tereetul, noppi ngir jàq. Foofa nag la mbooloo xam mi ñëw ne ko waaw, nit ñuy tuub rek, Moussa bëri mbooloo lool. Foofa la mbooloo mi ñëw ne ko nag dangaa nar a bàyyi Moussa ak nitam ñi ñuy yàq suuf si ci nii rek, yow waxatoo dara, kenn déggatu la ci dara. Ci la nag ne kon nag nañ commencé xadaraay bi. Moom daal fu ñu fekkati Israël yi boo xam ne góor la rek nañ rey. Haa, ci la commencé nag, commencé rey ne képp ku juddooti ci bannoo Israël di góor rek rey, rey leen ko. Xam nga ba mujj rey na 90,000 liir ñoo xamee ne nii dañ leen a rey. Ren rey na 20,000 ci ay xale yu juddu woon ba pare. Lii ngir gént rek. Boo seetee tey sababu Muusa rek, ngir bëgg bu Muusa ñëw mi war a folli nguuram gi rek, boo dajalee li ci Firawna rey rek, 110,000 la ci rey ci ay bakkan ngir nguur. Te réewul Muusa juddu na, folli na ko, rey na nguur fa, maasal na nguuram ga, rey na ko ca baxaru Xalsoom. Kon li Yàlla na ma xamal, ku ko banee du fi xam tamit yaay dee, waaye kenn mënu ca dara, dara mënu ko teree xam. Moo tax nag ñaareelu wax ji, nitam ñaa ñëw, nitam ña ñëw nag, moom lay wax si nii. Dégg nga, ne ko atazaru Muusa, ndax yow da ngay bàyyi Muusa wa qawmahu pour ñi mën a yàq suuf si. Waxu ñaareel jooju nag moom la Yàlla di wax si nii. Ñu ne ko waaw, atazaru, ndax dangay bàyyi? Moo tax ñu ne ko, wa qaala, wax na almalawu, mbooloo ma, min qawmi Firawna de, Firawna na ne ko atazaru, ndax dangay bàyyi Muusa wa qawmahu, nitam ña, li yufsidoo, ngir nañu yàq, fil ardi, ci suuf, di xooteeg lu wuuteeg li ngay xoote, wa yazaraka, ñi bàyyi la, wa alihataka, ak sa yàlla yi. Mooy dafa xette woon ay yàlla yu ndaw yu ñuy jaamu, mu ne wa ana rabbukumul a'la nag. Qaala nag ci la Firawna ne sa naqtulu, ñun danañu rey, boo ko xooy fale, dégg nga, abnaahum, seen doom yu góor ya, wa nastahyi, ñi desal, nisaahum, seen jigéen ña, wa innaa, naka ñun, qaahiruna, way not lañ, fawqahum, seen kaw. Qaala, wax Muusa, li qawmi, ñeel nitam ñi ne ista'iinu, na ngeen dimbali ko rek, billaahi, ci Yàlla, wasbiru, muñ leen, lor gi leen niti Firawna yay lor. Inal arda, naka suuf, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, yurisuhaa, dana doon loo ko, man yasaaw, ku ko soob, min ibaadihi, ci jaamam yi, wal aqibatu, mujj guñ sant, lil muttaqina, ñeel ne way ragal Yàlla ña de. Qaaloo, nitam ña ne ko uusinaa, ñun de lorof nañu, min qabli an taatiyanaa, njëkk ngay dikk, avant ngay ñëw, li ñu rey ci ay bakkan kenn xamut nun toll. Ba tey tamit wa lorof nañu, min ba'di maa ji'tanaa, gannaaw ba nga ñu dikkalee, ba nga fi ñëwee tamit mu continuer dañuy lor ci rey, ci jaamaloo. Qaala, bu ko defee mu ne asaa rabbukum, amaan na seen borom, Muusaa ay wax, an yuhlika, mu xalak, aduwakum, seen noon bi di Firawna, wa yastaxlifakum, mu huutal leen, fil ardi, ci suuf, fa yanzura, mu xool, fa yanzura, dana xool kon, kayfa ta'maluna, mu ko defee la nga xam ne yéen a ngi koy jëf de. Bu boobaa Yàlla dana xool nag gannaaw ba mu leen xalagalee seen noon bi, doon na leen suufam si, naka ngeen di jëf gannaaw loola. Waaye léegi nag moom la leen wax ne fa yanzura, kon boo sabab so dana xool kayfa ta'maluna, naka ngeen di jëf de. Léegi nag mbugal maa ngi waaj di ñëw. Wala qad axasnaa, walaay sa dëgg-dëgg yoon mu mbugal nañ aala Firawna, ci Firawna, bi siniina, ci xati beekoor, wa naqsin, ak wàññeeku, mina samara, ci meññeent yi, laallahum, bastale ñoom, yazakkaruuna, ñu mën a waaru. Fa iza jaatuhum, boo xamee dikkal na leen, alxasanatu, naataange, alxasanatu, xéewal, xaaloo, ñu ne lanaa, aji nekk la ñeexal ñu, haadihi, xéewal gi ñun dañ koo xeeyoo, duñ sant. Wa in tusibhum, bu leen jotee nag, sayyi'atun, beekoor, yatayyaru, ñi gaaflu, bi Muusa, ci Muusa, wa man maahu, ak mbooleem ñi nga xam ne xam nañu Muusa ci way gëm ña. Yàlla ne allah dëgg, inna allah waawee, innama taa'iruhum, daal seen gaaf ga, indallaahi, ma nga fa Yàlla de, walaakinna aktharahum, la gën a bëri ci ñoom, laa ya'lamuuna, xamuñ loolu de. Wa qaaloo, ñi wax Muusa ne ko ma taatinaa, loo ñu mën a andil bi ci moom, min aayatin, ci kawteef, li tasxaranaa, ngir nag ñu njabar, bihaa, ci kawteef ga, fa maa nahnu, déet ñun, bi moom ñu ñi way dëggal laka ñeexal la. Yàlla ne fa arsalnaa, xebal nañ, alayhim, ci ñoom, tuufaana, mbënn ma, ndox ma bëri lool, foo toog Ndox mi ñëw bay yëg seen kaw lal yi, foo toog mu ñëw tolloog sa baat bi nga taxaw, nit ñi tëddatuñ, nelawatuñ, toogatuñ. Loolu def na ko 7 fan. Gannaaw si gi moom wal jaraada moo ni njéeréel ya, loo bëgg a lekk njéeréel ya dugg ca, yàq la, yàq seen mbay ma, yàq seen meññant ma. Wal xumala ak teeñ ya, yére yoo sollum bees bees mu teeñu. Wa dafaadiha ak mbott ya, mbott ya fees tepp seen néeg ya ak seen ñam ya. Wa dama ak deret ja mu nekk ci seen ndox ya. Yëpp ma wax nag ayaatin muy ay kawteef mu fasalaatin yi yuñ biral. Fastakbaroo ñi rëylu walis gëm. Wa kaanoo nekk nañ xawman di nit mujrimiin ñoo xam ne ñu kàccoor lañ. Wala maa waqaa ba nga xam ne tàbbi na alayhim ci ñoom ari gisu mbugal mi, xaaloo ñu ne yaa Muusa, hee yow Muusa, ud'u ñaanal lanaa ñaal ñu rabbuka borom sa bi maa ca la nga xam ne ay ko lante na illa indaka fa yow na nga ñaan. Wallaay la in kasafta su fekkee huññi na xan naa walis ñu, la in kasafta su fekkee huññi nga xan naa walis ñu di gis sa mbugal mi, la nu'minanna danañu dëggal laka ñaal la, wala nu si lan na danañu xebal maaka ànd ak yow bani Israil, bani Israil ñu ànd ak jëm Saam. Yàlla ne fala maa kasaf naa ba nga xam ne huññi nañ xanu walis leen adi gis sa mbugal ma illaa ajalin mu jëm diir boo xam ne hum ñoom baalixu wa jot lañ ko, te mooy semaine, semaine bu jot rek ma neen mbugal ñëw. Isa ci mbetteel hum ñoom yankusuuna way firi lañ kóllëre googu ñuy wax. Yàlla ne fan taqam naa mbugal nañ minhum ca ñoom, fa axraqnaahum labal nañ leen fil yammi ca njukkal géej ga, bi annahum ci sababu naka ñoom kazzaboo dañoo fenloo bi ayatinaa suñ kawteef yi, wa kaanoo nekk nañ gaafiliin di way sàggan anhaa walis ko. Wa awrasnaa donn loo nañ alqawma nit ña, te mooy niti Musaa ña, la fi na ñi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yustad'afuuna di lompañ loof leen, di leen jaamaloo, te mooy banu Israil. Nañ leen donn loo nañ leen nag ñun Yàlla masaariqal ardi penkuwaay suuf yi, wa magharibiha ak soowaay ya, allati si suuf sa nga xam ne baarak naa barkeel nañu Yàlla fiyaa ca moom, te mooy Saam ak la ko wër yëpp, te dañ koo barkeel ci ay garab ak ci ay ndox. Wa tammat mat na kalimaatu rabbika dëxal ak sa borom alxusna bay aji mat de sa dëxal ak borom ci ne wa nuridu an namunna alal mustad'afiina fil ardi, loolu de mat na sëkk de. Su ko defee kon nag mat na ala bani Israila bi ma sabaru ci sababu seen ak muñ. Ndeke muñ lu mënta maye xamut. Ku muñ da nga muuñ. Firawna ngoog ak mbëroom ga doon bàkku naan wa inna fawqahum qaahiruuna.